Ci ndigalam Yàlla. Waaye bu ñëwee ni day toj géej, xam nga daa bëgg gis leen ma rek, waaye mënul toj géej. Mënu ko def de. Bu ko defee dañu xam ne moom am na lu mu àndal. Lu mu ànd ñëw taxaw rek escorté ko si géej gi. Waaw, toog di ko xaar. Waaw.
Sama balaa jàkkaarloog moom ba xam Kounkandé bu ñëwee lu mu la mënal. Balaa laa sol rek tout balaa. Toog di xaar Kounkandé ba xam, xamal Kounkandé, xamal Tumbante. Waaye bu ñëwee fii bu xaree géej gi doo def affaire. Ndax ñun géwal jotul am xaalis si jën gi, si jën yi la ñu yaakaar. Kon Kounkandé bu tax xaree géej gi, papa, fu nu jëm?
Nga li muy wax noonu bës la bëgg, mais duñ ko may bës. Mënu ko bu nga xar, mënu ko xar. Bu ko jéemee sax wala da dem xar dex yi ba pare mu soo ko jéem. Moom mënu ko xar. Damay liggéey fii, bu ñëwee ba ñu escorté ko, loolu lañ bëgg, di ko escorté, kenn du ko laal, na ko xar. Yaa ne Kounkandé bu ñëwee na xar géej bi, nañ ko xool. Ñu ngi koy waajalee jàmm ak salaam, di koy fête, di pare di koy escorté. Ñëpp a koy escorté, jaaykatu mbuus yi ñëpp ñu ngi taxaw di koy escorté Kounkandé. Parce que lu mu wax xoolal dafa tiit. Gars yi sax xoolal dañ ko jàppale dof, mais ñu ngi koy xaar ba bés ba jot na ba pare. Waaw, ñu ngi koy xaar.
Kounkandé daf ñu yab, dafa fàtte ni fii ci Ndakaaru Baay Laay fi taxoon wax aji boo daa laay inni rasuulaay elikum. Moom la ko may te mayaatu ko beneen mbindeef bu Yàlla sàkk fii, te ku weddi na nga def kon Baay Laay. Ñun nag ñu ngi taxaw di xaar, ànd ak ngëm Yàlla, gëm Baay Laay ak Seydi, taxaw fii di ko xaar. Barka démb bi sëtam bi génnee àddina, gis nga li Baay Laay defaat. Am na géej gi ay kilomètres. Kon nag moom lan la wax, ñu ngi taxaw di ko xaar. Baay Laay moom géej bokk ko kenn. Na rek la tamu teey.
Suba tiitu, ah, man de tiituma ci dara. Waaw, du ma ko wax. Bu ko mënee na def. Ah, su ko deful nag, su ko deful moom rek la engagé, parce que itam non, ankay bañ a jaay. Ah, day xar géej gi, géej gi dem yoonam, déedéet. Xanaa du xar géej gi, géej gi dem yoonam. Géeju maam Yàlla bi ka xanaa mënu ko fee jële nag. Te loolu bu ko bëggoon na def itam xanaa ñun. Non, incha, ah, man de incha Allah dinaa ñëw géej di jaay. Parce que man itam loolu moom. Non, loolu moom xam naa ne bu ma lalee daal naa am jàmm. Lu ci bari moom loolu dérangé wu ma. Naa am jàmm rek te naa mën a jaay. Kounkandé nag li mu wax moom la, moom kese la engagé. Parce que itam ndax mën na ko, ndax mënu ko, ñu ngi ko ciy xaar daal. Ñu ngi ko ciy xaar.
Daal mooy Kounkandé ñëpp a ngi koy xaar dans tout, partout dans le monde entier, ñëpp a ngi koy nekk. Moom daal na ñëw xaral ñu sunu gaal yi, na sunu xale lu góor yi ma ñu bañ a dugg si gaal yi dem géej. Ah, de bëgguñu sax mu xar ko ñun, parce que moo leen ñu dem géej ñi suñ teraanga si géej gi la nekk. Waaw, bu ko xaree dañu bëgg fu xar bi yem, fu mu ñu ko xaral mu yem fa lañu bëgg. Bëgguñu mu saax saaxel ñu ko daal, amul benn sens.
Bisimilahi rahmaan. Gis nga Kounkandé si li mu nekkee nii, loolu yëfu caaxaan la. Suñu dëkk bii dëkku diine la. Lu toll ni maam Baye Laay nekk fii, maam borom Touba nekk fi, waa kër Bundu Kunta Njaasaan nekk fi, maam kam Baye Laay nekk fi, Kounkandé ñëw fii indi fi caaxaan naan day xar géej. Xam nga ne mënul xar géej. Su mënoon xar géej kon day def tremblement de terre ñu xool. Waaye ku deful tremblement de terre, est-ce que dina mën a xar géej? Gis nga Kounkandé si jëmu boppam dañ ko war a teg ñu corriger ko. Corriger ko parce que li mu def nii yëngal réew la, parce que fii réew mi ñi fi nekk ñëpp ñoo sonn. Nit ñi ñu ngi wut lu ñuy wutee ganaar yi ñuy toggee tabaski, korité, ñi ngi wut lu ñuy toggee tamxarit. Kounkandé ñëw yëngal suñu réew mi yëpp ak corona bi fi nekk nii, nit ñi di daw di moytu dëkk. Kounkandé di wut buzz, dañ ko war a corriger.
Ah non, kon du baax. Nday dax la 10 000 pour seete man de duma ko def. Te sama morom bu ko def dinaa la gaañ. Waaw, maa la wax lii. Sama morom bu ko def dama lay gaañ yow tamit, loolu mënul nekk. Waxa ma ni ka maire bi nee na nga jàppale leen, may leen, dimbali leen, ndaxte ñoom géej gi la ñu am. Te bu ko xaree du baax si ñun. Kon nag nañu bàyyi suñu géeju Yàlla gi ñuy napp jën, di jaay jën, di lekk jën. Xanaa loolu neex na, waaye wax day jeex fee na. Waaw.